Xam nga gor ca wax ja, man maa la waxoon ni la aaya bi nga bëggoo ñu tegal la ko, mën nañ la ko tegal incha Allah. Mais balaa boobu nag damaa bëgg ñu tëj sujet bee ne. Est-ce que yow d'accord nga ni jigéen wax dëgg Yàlla war naa muuru wa ilaa daa war a sol lu ko neex rek ci mbedd mi taxawaalu?
Waaw, li ma d'accord nga wax quoi.
Ah, li nga d'accord tam ànd ak Alxuraan moo tax may wax nag.
Waaw, mooy li je ne peux pas dire le mot quoi, mooy li attiré góor si ñoom, loolu la wër. Boo gisee suñ maire fii Sénégal, loolu la ñuy def suñ jigéen Sénégal.
Ah déet, Mais déedéet, mais dañuy muuru de.
maire fii. Mais di boo gisee dañuy musóoru, dañuy muur, après ñu muur seen yaram
Léegi xam nga ne doy waar mooy moom da koy firiloo aaya muy wax xalaat boppam moom.
Non, même pas waxuma xalaat boppam.
Non, suñu maire yi.
Yàlla xel mi ñu jox moom la ñu séparé ak mala yi. Suñ xel mi ci lañ ñu àtte ëllëg.
Ah, kon Yàlla day wax léegi yow nga utiliser sa xel léegi.
Dégg ma du la.
Waa léegi yow léegi même ma ñëw rek, yow boo utiliser sa xel ni loolu nga gis, keneen utiliser xelam ne moom gisul loolu nag, léegi nooy def léegi luy solution bi?
Non, billaahi.
Non, yow boo utiliser sa xel ni yow li nga gis mooy.
Yow laay tontu.
Ma ñëw rek, li attiré góor al amin ni man li ma gis mooy war du loolu. Moustapha man li ma gis loolu, léegi ku ñuy àtte?
Li ma lay wax laay gis nii, li ma la wax, li ma la dama ni la billaahi wallahi wa taalaahi, képp ku utiliser sa xel si la chemin droit mooy li Yàlla wax.
Dama yow da nga jàpp
Français sax nu ko neex la koy
Même ki jàngul, même ki jàngul alxuraan, même ki jàngul alxuraan.
Moom français sax nu ko neex la koy làkkee.
Waaw.
Yow
Alxuraan làkk la rek, dañ koy làkk. Comme comprendre nga li ma bëgg a wax rek baax na.
Xam nga sa problème mooy lan?
Comprendre nga li ma bëgg a wax rek.
Yow da nga weddi dégg ni yonental Muhammad, bëgg nga jox sa bos yow.
Bëgg ngeen sa dégg.
Bëgg nga sa dégg bi bëgg ñu imposé, nga ne xel la la Yàlla jox, te nga bëgg a weddi bu yonental Muhammad Yàlla yónni ci ñun, te ëllëg moom la ñu Yàlla laaj.
Non, Muhammad kenn du ko weddi.
Léegi yow nga ne Yow bu ñu la indi bu yonental Muhammad Ni mu déggee aaya bi nga ne nangu woo loolu, mais yow am nga leen déggin boo xam yaa ngi koy dégg ci aaya bi te newu ci aaya bi, ba pare nga ne xel la ñu Yàlla jox.
Muhammad kenn du ko weddi. Kenn du ko bañ, Muhammad kenn du ko weddi. Inna
Waxuma la ci ay yow ci ay waxi kese, buñ la indi loon loo xam ne yonent bi moo ko firi te gisoo ko ci aaya bi, doo ko nangu, doo ko nangu. Te yow yaa ngi firi loo xam ne newu ci aaya bi, ba ku bëgg ba pare nga bëgg ñu ko imposé.
Ah, mi ngi ci aaya bi de, yaa ko bëgg a gis.
Léegi fan la Yàlla wax ci aaya bi nii? Fan la Yàlla wax ci aaya bi nii jigéen la muy muur la mooy luy attiré góor? Ana mu ci aaya bi?
Lay attiré góor kay sa yaramam la bokk.
Damay la fan la Yàlla waxee la ci aaya bi?
Fan la ko fan la Aaya bi.
Lu foo ko déggee ci aaya bi?
Ay, wax naa la ko une fois kay sax. Billaahi.
Yéen da ngeen di wax alxuraan, mais yéen da ngeen di wuuteeg alxuraanu karim. Seen xel la ngeen topp, toppale alxuraanu karim, seen xel la ngeen topp.
Non, même pas.
Salaamaaleykum, ndax mën naa wax? Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Man de PCF bi laa soxla woon rek, bu dee di ngeen ma ko may benn laaj rek bu simple rek.
Non.
Ak benn.
Non, lii bu fekkee lii la, léegi dañuy siite bi du am solo. Buñ téye benn see war koo leeral, léegi nga duggaat laajal leen beneen siite boo xam bokkul ak loolu, mu tëbaat loolu nekkaat feneen. Léegi siite bi du mas a leer.
Waaw, maa ngi ziar ñu, maa ngi jégal benn.
Xanaa bu ñu paree sujet bi, boo neexee mën nga koo laaj quoi. Mais comme Moustapha mi ngi koy génneel aaya bi, léegi boo ñëwaatee fee dañuy tëbaat mbir mi nekkaat ci leen, après ñëwaat ci. Mais dafa ni carrément li Yàlla muurloo jigéen mooy li attiré góor, dañu bëgg mu génnee ko ci aaya bi. Loolu wala bu génnu ci aaya bi, mu xam ni kon moom carrément la mu wax newul ci aaya bi, moom dégg na boppam la moom te newul ci aaya bi. Kon loolu na nangu ni kon loolu moom newul ci aaya bi, moom moo ko déggee, te mu nangu ni moom loolu mu déggee noonu, loolu la bañal yonent Yàlla Muhammad mi Yàlla yónni ci moom, yónni ko ci ñun ñëpp. Loolu lañ bëgg mu leer, ndax li ma waxoon dara new ci aaya bi. Yàlla waxul fenn jigéen na muur loo xam ni day attiré góor, Yàlla waxul fenn loolu. Yudniina alayhinna min jalabibihinna, ni ñu sëmbaxtal seeni jilbaab bi la Yàlla wax. Léegi fan la wax na muur luy attiré góor? Léegi bu ñu la waxoon yonent bi nee na kat aay bi nangam, nga ni loolu fan la ko Yàlla wax ci Alxuraanu karim? Léegi yow nga bëgg ñu indi loo xam ne Yàlla wax ci aay bi, nga bëgg ñoo ni bëgg ñu koo gëmloo. Gëmloo bi mooy xel lañ Yàlla jox, dañuy xalaat. Mais yonent moom Yàlla jox ko xel warta xalaat moom. Léegi yow mi Yàlla yónni woon nga ëpp sañ-sañ ki Yàlla yónni ci diine ji. Buñ jël waxam waaye nañ jël sa wax yow. Buñ jël dégg na yonent bi waaye nañ jël dégg na Mbàkke Sakho.
Aaya baa ngi léegi génn nañu fan la Yàlla wax ci aaya bi jigéen na muur li attiré góor, incha Allah. Bu ñu fi indi xel nag wala histoire, aaya bi lañ soxla, aaya bi.
Yéen seen xadis da ngeen di weddente bii am na ñoom ñii ne bii wérul, bii wér na, bii wérul, bii wérul.
Waaw, loolu dinañ ci ñëw après, dinañ ci ñëw après bu la neexee. Non, defal ndànk rek, defal ndànk rek. PCF, da ngaa bëgg a dellu ginnaaw ci la nga waxoon wala indi naa la aaya bi nii? Soo bëggee mën naa indi arabe wala français bi, waaw.
Min jalaabiibihin.
Waaw, cheikh bi.
Muur leen seen yaram mooy cay mooy lay attiré buur.
Mooy lan?
Anamu?
Waaw, loolu fa la nekk ci aaya bi?
Fu nekk ci aaya bi?
Min jalaabiibihin jeexal na.
Min jalaabiibihinna mooy li attiré góor.
Jeexal na wax léegi.
Damay la ndax min jalaabi Damay la ndax min jalaabiibihinna mooy fii li attiré góor.
Danga may déglu. Dangaa bëgg ñu ni jigéen ñi ñoom dañoo bëgg muur seen yaram.
Waxuma loolu, damay la waxuma loolu de. Dama bëgg nga indi ma ban baat exact mooy firi li attiré góor ci baat yi. Ndax yut nii na yut nii na mooy firi loolu, wala min jalaabiibihinna mooy firi loolu, wala nisaa'il mu'miniina mooy firi loolu?
Bi jalaabiibihin muur leen.
Mooy firi lan? Li attiré góor.
Muur leen Attiré si.
Jalaabiibihinna mooy firi li attiré góor.
Waaw, mooy muur leen ko, waaw, lay attiré góor, muur leen ko.
Non, ah non, ana li fi non jala damay la yow jalaabiib sànq da nga ne woon kol, tey nga ñëwaat ba nga indaat li attiré góor, li attiré góor encore. Même baat bu ko firi ñaari yoon.
Waaw, kol Foo koy muur?
Damay la Damay la Alxuraan moo ñu ko wax de, yow yaa ñu ko wax yow.
Kol boo ko jëlee foo koy muur? Waaw.
Maanaam sëñ bi
Waaw, kol gi boo ko jëlee da nga koy muur.
Boo jàngul da
Yow sa xel nga indi de. Aaya la leen laaj, aaya waxu soxoñ sa xel yow. Alxuraan leer na, mooy firi boppam. Aaya lañ soxla, soxoñ sa xel yow.
Habib, jànguma ay xadis.
Waaw.
Jànguma xadis.
Waaw.
Habib, jànguma xadis ba naan boo jàngul. Alxuraan dong leen jàng.
Non, bu la bu la ngeen si koy laaj noonu.
Te man sax
Ma ne boo jàngul laa nga noppi laa la wax.
Wala léegi man, est-ce que force la man ma jàng xadis?
Non, bu ñu génn sujet bi.
Non, bul génn sujet bi.
Ok, d'accord. Maanaam bu fekkee ne force nga xadis, kon bàyyil suñu alquran ji ngay firi, parce que yow parce que Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu fàtte ne moom mooy leeral alquran ji.
Bu génn sujet bi. Non.
Yàlla moo ko wax ne que dañoo wàcc si yow alquran pour nga leeral la nit ñi li ñu wàcce ci ñoom. Wa anzalna ilayka zikra li tubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim. Man yéen benn dama gis ngeen am benn problème, mooy man dama leen mënta comprendre yéen léeg-léeg.
Léegi Habib, nañ ko muñal rek, parce que xam nga ñun ñëpp xam nañ li ñuy wax benn la. Léegi oustaz continuer, nañ ko bàyyi ko oustaz rek ba ci kanam, après yooyu yëpp nañ ko leeral.
Buñ ko mayee génn, waaye dañ ko may fu mu dawee. Liñ soxla mooy du leen mooy moom dafa jël benn baat bu firi ko sànq, nee na jël baab mooy firi kol. Léegi mu jëlaat baatu jël baab firi ko lay attiré góor. Léegi dañoo bëgg ñu wax ñu jël baab kol lay firi wala attiré góor lay firi.
Maam kol gi boo ko jëlee da nga koy muur si nga xam ne si
Wax mooy loolu sa wax la, aay bi lañ jox la yow. Sa wax la yow, soxla sa wax de.
Loolu.
Aay bi lañ wax nga firi ñu ko, waxuñ sa yow sa dégginu bopp yow. Yow sa dégginu bopp Yàlla toppaloo ñu ko. Damay la sa dégginu bopp Yàlla toppaloo ñu ko. Aay bi lañ bëgg, li aay bi nekk, li nekk ci aay bi nga wax ñu ko. Paa nga wax ñu li nga xam yow yaa ko jàpp sa xel yow. Aay bi li nekk ci aay bi lañ wax nga firil ñu ko.
Boo ko déggul doo
Fan la li nekk ci aay bi Yàlla waxee ni na muur li attiré góor?
Loolu laa la
Waxuñ sa xel bopp yow. Laaj la sa xel bopp, aay bi la lay laaj.
Ok, dem naa jëli ko pour mu gën a leer. Moom laa nekkoon doon jëli, moo taxoon mu génnoon application bi. Léegi ci français bi wala ci arabe bi, bu la ci neex rek mën nga ñëw ci wax ban moo ci signifié que ni lii nga wax moo ngi ni instant bi def naa recadré naa ko, moo taxoon ma génn. Léegi leeral ñu ban moo ci gën a leer. Xaaral ma indi kii bi exactement pour ñu indi ban moo gën a leer, bu gën a leer, parce que man wax dëgg Yàlla li ma fi nekkee mooy boo soxlaa aay rek nee ma aay bi laa soxla, ñu indi la ko. Booy laa nga dellu si ginnaaw rek, li ma defoon yaakaaroon tane naa rek benn rek. Léegi wax ñu ban moo ko fi signifié. Xaaral ma indi la, dindi la caméra bi nga indi ñu ko en nga wax ñu ban la ci. Booy laa nga dellu te ngaa dellu ginnaaw, sëñ bi day mujj metti ci yow de.
Non, kay dellu ma ginnaaw, non, dellu ma ginnaaw.
Dellu ginnaaw fi nga taxaw baaxut.
Sëñ Moussa.
Ah non de, dama laa bëgg dimbali comme ala mi nim lay dimbalee rek.
Au grand voile kay jeexal na wax.
Léegi.
Ok, bii leer na, bii leer na.
Waaw, Un grand voile, waaw. Léegi ay bàyyi nekk nii.
Fekkee arabe bi nga bëgg a gën a aay, mun naa la ko indil. Fekkee français bi nga gën a aay it, mun naa la ko indil.
Indi français bi.
Boo ci gën a aay, français bi.
Français.
Ok. Léegi loolu li nga ci wax nag, dañoo bëgg a génneel ñu ko ni mu mot bi lay signifier.
Waaw, léegi moo bi ma bëgg nga ne lu muy signifié.
Waaw, mot bi nga wax noonu ci Olof.
Au prophète. Waaw.
Firil au prophète mooy ayca.
Au prophète. Dis à tes épouses, à tes filles. Waxal sa jabar, sa soxna yi ak sa jigéen yi. Et aux li waat ko tuuti, aux femmes des croyants, ak jigéen ñi gëm, de ramener sur elles leur grand voile. Waaw, léegi voile lan lay tekki ci wolof? Mooy kol.
Non, de waxuñu voile. Li nga wax ni jigéen li mu wutale góor lay la war a muur la ñuy laaj, fan la ko aaya bi nekkee?
Fa la ko nekkee, parce que aaya bi nga boo liiree, déglu ma, boo liiree le grand voile bi, boo fa yemee après nga continuer xëccaatal tuuti.
Fan la nekkee ci aaya bi? Waaw, ñu Continuer ko, continuer, continuer.
Zoom ko. Waaw, elles en seront plus vite reconnues et éviteront d'être
Ah déedéet, bu demagul, loolu mooy la. Déedéet, déedéet, defal naa, elles en seront plus vite reconnues, ça signifie quoi?
Elles en seront plus vite Waaw, reconnues, ci la leen di gën a xàmmeewee. Ci misaal, ci la leen di gën a xàmmee.
Waaw, ci la leen di gën a xàmmee,
Maanaam si misaal boo déggee aaya bi mooy bu duñ jaxasoo ak góor ñi.
Bu indi boo déggee de, déedéet, boo indi bu amul bu déggee aaya bi, waxal ak aaya bi wax rek nga yem ci. Elles en seront plus vite, elles en seront plus vite reconnues mooy dañ leen gën a gaaw a xàmmee, ok.
Waaw, reconnu.
Et éviter d'être offensé.
Waaw, offensé.
Waa léegi waaw.
Pardon, Yàlla baalekat la te moom ku yërmaakoon la. Waaw, mooy
Waa léegi lii nga wax ni ana fan nga ci gis ni dañoo war a muur lu ñu wutale ak góor? Ah, léegi ban moo la ci nekkee rek ñu teg ci suñu baaram?
Waaw, lu waaw, mooy reconnu bi, ci la leen ràññeewee kay.
Reconnu mooy xàmmee, reconnu mooy xàmmee di.
Waaw.
Reconnu mooy xàmmee di.
Ràññee, ci la leen ràññeewee.
Waay, c'est
Non, sëñ Moustapha ay bi jour dana ko rel la.
Waaye kii di ko
PCF, PCF.
Habib.
Man xam nga dama la xaw a ñëwantal.
Te nga dem ci beneen débat.
Léegi Léegi Yow xam nga sama Habib, xaaral tuuti nag, foog ñu def ak ñoom ndànk.
Kii nii.
Al Amin.
Kii kay daa war def ci beneen débat.
Léegi PCF, li ma bëggoon wax, xam nga yow man maa la mayoon une heure de temps pour ñu leeral mbir yi, waaye li la Moustapha di laaj, xam nga ne yow doo ko génne ci aay bi. Reconnu, loolu jotewul ak li ngay wax. Reconnaître quelqu'un Mooy nga xàmmee dara, dara leer say bët, nga xam ne lii mooy
Reconnu mooy xàmmee.
Lu ni xàmmee foofu Lu ni xàmmee foofu.
lii, kii mooy diw, mooy diw. Nga ne?
Mooy jigéen ñi dañuy xàmmee.
Ay dañ koy dégg.
Waa léegi lan la ñuy xàmmee? Yow yaa ngi, waa léegi yow nga yaakaar moom laa laaj.
Yow Al Amin yaa koy dimbali.
Est-ce que yaa ëpp yonent bi dégg-dégg? Sallallahu alayhi wa sallam.
Yeneen bi moom Lañ sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, est-ce que yaa ko ëpp dégg-dégg?
Sallallahu alayhi wa sallam. Kii ba léegi mbëggeel moom dese na tuuti cofeel.
Waaw, kan mooy bañ yeneen bi, sëñ Moustapha?
Waa léegi PCF, tontu ma rek, est-ce que yaa ko ëpp dégg-dégg?
Kii dese na ba laay dese na bay la, ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax.
Ak Seydina man de gi, ah, ku bañ yeneen bi de moom xaw ma lan nga bëgg nag. Ndax topp yeneen bi mooy topp alquran.
Non, dama laa laaj, est-ce que yaa ëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dégg-dégg?
Dégg-dégg.
Waaw.
Non.
Ok, fii nag la différence bi nekk.
Ok.
Maanaam dafa am point yoo xam ne boo fa yegg, waa xaaral rek, man une minute rek laa mooy, dafa am point yoo xam ne boo fa yeggee da ngay nangu ne suñu borom dafa tàmm tànn yonent bi, yónni Jibril mu ñëw ci moom di ko wax yu muy wax ju leer yoo xam ne moom moo koy firi.
Léegi
Yonent bi rek moo firi alquran, ñu ci des ñëpp dañuy jottali firi ga rek wala ñuy nettali la mu firi ci alquran, waaye amul keneen ku firi alquran ku dul yonent bi. Lii nag mooy différence bi diggante yow ak moom. Loolu rek laa la bëggoon bàyyi loo xel. Bismillah, continue.
Mais yonent bi ba muy dem, risaala bi la fi bàyyi, alquran bi la fi bàyyi.
Kon léegi li yonent bi leer loon bay daf ko yóbbaale.
Yonent bi.
Li mu leer loon ay da ko yóbbaale. Ah.
PCF, ubbi sa micro.
Langue boo bëgg traduire dañ ko téere.
Waxuma loolu de. Léegi yow ni nga def ba comprendre ay bi, na ko yonent bi comprendre woon ba wax ko saxaaba yi, da koy yóbbaale wala ba koy bàyyi?
Waaw.
Dégg nga li ma laaj, dégg nga li ma laaj de.
Nii nga def bay xam aaya bi, dañ ciy déggee sa xel loo xam ne newul ci aaya bi. Ndax kii laaj na la ba nga nangu ne yonent bi moo la ko gën a dégg. Léegi na ko yonent bi déggee woon ba leeralee ko jamono jamono moom ba nit ñi comprendre ni lañ koy déggee, yonent bi da ko fee bàyyi nii di ko jëriñoo wala ko yóbbaale?
Yóbbaale na ko.
Subhanallah.
Donc maa ngi doon xam ne dof ngeen wax.
Téere bi Moo nekk nii.
Xam nga yow oustaz, yow damay def sama pièce ba pare nga yàq sama kii ga sama moom mu ngi woon nangu woon na ba pare. Léegi am na loo xam ne boo ko laajee itam bi génn quoi, PCF jàmbaar la.
Léegi yow sa déggin mooy, yow su ñu déggee mooy yonent bi moom Yàlla da koo yónni pour mu leeral la saxaaba yi kese, mais ñun bokkuñ ci.
Téere bi moo ne
Li ko Yàlla ni wa anzalna, moo ñëw rek, li ko Yàlla ne wa anzalna ilayka zikra litubayyina linnaasi maa nuzila ilayhim, maa wàccee ci yow zikr bi nga leerale ko nit ñi, nit ñooñu mooy saxaaba yi. Kon saxaaba yi rek ñoo am leeral yonent bi, ñu am, ñun bokkuñ ci ñun.
Téere bi mi ngi fi ba léegi de.
Damay la yow yaa ngi di wax, yow yaa ngi di wax lu génn téere bi, te yow nangu ni yonent bi daan na ko leeralee noonu, mais da ngay da ko yóbbaale.
Problème bi
Da koy yóbbaale, bàyyi fa alxuraan, yóbbaale boobu.
Mooy problème bi.
Ah, bu Alxuraan kay mooy yóbbaale wu ko.
Léegi dafay bàyyi alxuraan. Ah.
Mooy bu fi bàyyi alxuraan, mooy alxuraan gi mi ngi fi, mais moom dem na.
Léegi Waa léegi génn nañu ci alxuraan.
Mais yóbbaale na ko.
Yow kan moo la wax ne alxuraan nekk fi?
Léegi waa léegi Génn nañu ci alxuraan ni yonent bi doon leerale aaya bi.
Duñ ci dalil.
Léegi aaya bi nga jàng nii, génn nañu ci alxuraan ni ko yonent bi leerale.
Man jànguma xadis.
Waxuma la xadis de, man bala ma defoon damay Génne ñu, Yàlla moo ñu topp, Yàlla moo ñu
ay nu ko alxuraan.
Yow même jàngoo alxuraan.
Léegi génne ñu ci alxuraan.
Alxuraan sax jàngoo ko de.
Fi yonent bi leerale aaya, leerale aaya bi, incha Allah, ci biir alxuraanu karim.
Yonent bi leeree aaya bii nii.
Aaya boobu ngay jàng ni nga koy leerale, fan la ko yonent bi leerale ci sa alxuraanu karim, bu dee da ngay liif bàyyi.
Alxuraan maam dama liir aaya bi, dégg ko, xam li Yàlla ci wax, xam li si Yàlla wax.
Oh.
Waa léegi man bu ci déggee lu man léegi bu ci déggee li nga lu wuuteeg, damay la man bu ci déggee lu wuuteeg li nga dégg, ku ñu àtte ma ak yow?
Téere bi moo ñu àtte.
Kan?
Téere bi Yàlla moo ñu àtte.
Léegi man li ma ci dégg bokk li nga ci dégg yow.
Yàlla dàq àtte, Yàlla dàq àtte kuy àtte.
Dégg ma, Yàlla moo wàcc ñu àtte.
Yàlla dàq àtte kuy àtte laa wax.
Dama ne ndax Yàlla mooy wàcc di ñu àtte laa wax.
Téere bi la wàcce, téere bi mooy ay wax.
Waa léegi téere bi, yow li nga jàng moom, li nga jàng man gisuma ci loolu, dégguma ci loolu. Yow léegi loo nga ci dégg léegi nu ñuy xamee ne yaa nekk ci dëgg wala maa nekk ci dëgg?
Téere bi rek la ñuy dellu liir ko, xam ni.
Léegi téere bi li nga wax newu ci.
Yàlla wax.
Yow buñ delloo si téere bi, li nga wax newu ci yow.
Grand voile mooy lan nag?
Léegi voile nga wax rek yem ci, mais fan la la waxee ni day muur li attiré góor? Fan la ko waxee?
Maam bu ne
Baat boobu nga ci dugal ba may la, baat boobu nga ci dugal lañ bëgg nga génne ci aay bi. Yow waxatoo aay bi, nga ñu wax sa xelu bopp yow. Sa xelu bopp nga ñu wax de, waxuñoo aay, sa xelu bopp nga ñu wax. Te yow li suñu jafe-jafe Ñun li may la, li suñu jafe-jafe mooy sa xelu bopp boobu nga nangu yow da nga koo bañal ki nga xam moom la Yàlla yónni ci yow.
xàmmee leen.
Wax nañu fii nga ni daan na ko leeral, ñun anam nga yóbbaale na ko.
Ah, bu wàccee kay dana ko leeral.
Léegi yow Yàlla naka lay sante yonent bi ni ko lii ma wàccee leeral ko nit ñi, yonent bi leeral ko pare bàyyi fi alxuraan yóbbaale lam leeral?
Kon lan mooy njëriñ?
Wala ñun dañoo bokk ci nit ñi.
Man loolu laa xamatul.
Wala ñun dañoo bokk ci nit ñi ñun ñii.
Wax dëgg Yàlla.
Mais yow yéen foo di xalaatee?
Mais bu njëkk xadis amoon.
Amuñu xel de. Amuñu xel.
Ba léegi waxuñu ay xadis ak nangam de, damay la problème mooy Yàlla moo ma ñor, Yàlla moo digal yonent bi ci alxuraan, Yàlla moo ko jox inna alayna jam'ahu wa qur'ana fa iza qara'nahu fattabi qur'ana summa inna alayna bayana.
Li ngeen
Bu Jibril di ñëw di la wax yu alxuraan, déglu ko, bu waxee nga wax waaw. Inna alayna jam'ahu, ma maa ko dajal, du génn sa dënn, wa qur'ana ñu la koy jàngal. Fa iza qara'nahu, bu la koy jàngal, fattabi qur'ana, nga topp lu muy wax. Summa la itli summa ku jàngal loo xam ne summa la taraaxi la. Après ba Jibril pare, maa lay leeralal loolu. Kon ba Jibril jàngee alxuraan ba pare, atte ca nekk Yàlla moo koy leeral yonent bi ba pare. Bu yonent bi bu ko leeralee pare, Yàlla digal ko ni ko nag loolu leeral ko jaamu Yàlla yi: wa anzalna ilayka zikra li tubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim. Léegi nag maa wàcc ci alxuraan bi pour nga leeral ko nit ñi, comme moom Yàlla leeral na ko moom pare, moom yonent mu leeral ñu. Kon loolu muy leeral pour nit ñëpp la ba ilaa yawmil xiyaama. Dama maa arsalnaaka illaa kaafatan linnaas. Léegi kon loolu saxaaba yi dañ cee bokk, ñu ñuy bokk ci. Léegi yonent bi naka lay leeral pour Yàlla digal ko mu leeral nit ñëpp ba keroog àdduna tukki?
Mu leeral ko jamonoy saxaaba yi ba pare war a dem bàyyi fi alxuraan yóbbaale loolu mu leeral.
Pare léegi demee.
Oustaz, ki li ko wax dégg ci dara.
Kon jëm yi woon pare nga jëm ci dégg dara moom mais
Léegi PCF, damaa bëgg nga reprendre li oustaz bi wax léegi.
Dégg naa li mu wax.
Ok, pour
Nee na léegi.
Sonn nga.
Non, reprendre ko.
Dama ne léegi.
Reprendre comme ça ñu comprendre bu baax quoi.
Dañu yeneen bi nan lay demee yóbbaale li mu fi jàngale woon, loolu la wax.
Waaw.
Wax ma loolu kese.
Non. Non, waxul lool de, waxul lool de. Lim fi leeral ci alxuraan non,
Loolu nga wax.
Maanaam gis nga li may wax naan Yéen PCF dafa mel ni dañ leen a formaté.
lim fi leeral ci alxuraan.
Boo leen ñëwee fii, au lieu ngeen di déglu pour jëriñu, mu nekk genre confrontation yow ci li nga gëm ak li nga xam. Non, dafa mel ni bu ñuy wax da ngay fàtt sa nopp yi, mais yow li nga xam rek nga bëgg a jàllale.
Non, même pas. Non, même pas. Maanaam dama ni Al Amin.
Oustaz mu ngi wax boobu ba léegi. Oustaz mu ngi wax boobu ba léegi te déggoo li muy wax. Waaw.
Al Amin, Al Amin.
Non, yëpp sax déglu dégg nga naan ma.
Dama ni ku léegi ku jàng alquran rek topp alquran, ñun la dajjaal nga. Loolu la, loolu pour la alquranum Yàlla nga koy jàng di ko topp, ñun la dajjaal nga. Loolu laa wax ba léegi loolu pour lan la léegi?
Dajjal mooy Xam nga lan moo tax ñu koy woowee dajjal?
Non, yéen toppal Alquran de.
Xam nga lan moo tax ñu koy
Ah, waxal.
Aliou Cissé Bàyyi ko moom.
woowee dajjal? Xam nga lu tax ñu koy woowee dajjal?
Dajjal waaw.
Yow Mbacke Sakho nee na Mbacke Sakho nee na yow nee nga Mbacke alxuraan lay firi.
Comme sa classe gi balit yu mel ni yow.
Yow ne de, yow ne nga Mbacke Sakho ne alxuraan lay firi. Yow na nga ko firi ak li Mbacke Sakho firi bokkul. Mbacke Sakho ne ay bi muuree ko la fa Yàlla jàngale, mais jàngale ko muuru.
Muuree ko la fi Yàlla jàngale, muuree ko la wax de.
La
Muuree ko la
Maanaam yow yaa ngi comporté wu comme ab balit ngay comporté woo fi mu nekk nii.
Vidéo bi teg nañ ko sànq moom.
Te nee nga te nee nga moom yow nee nga moom alxuraan lay jàng, ñoo ko dajjal. Te yow aaya bii ngay wax Yàlla ci jigéen ñi ci muuru loo xam ni day attiré góor, Mbacke Sakho nee na aaya boobu Yàlla muuree ko la fa jàngale.
Oustaz, maa ngi jégal de.
Te mën na teg vidéo bi.
Question boobu laa ko bëggoon a laaj, bëgguma woon génn sujet bi. Question boobu laa ko bëggoon a laaj. Maa ngi jégal, dama ko bëggoon a laaj, dama ko bëggoon a laaj.
Dara
Maa ngi jégal de. Maa ngi nuyu ñëpp yéen ñëpp.
Bismillah, ñëwal.
Dama ko bëggoon laaj ne ko Mbacke Sakho dafa firi ne loolu mureeku lay firi, moom mu ñëw firi ne muur nañ muur li attiré góor. Yonent bi saa sallam ñëw firil ñu ko. Léegi ñun li ñu yonent saa sallam firil mi ngi fi, mais comme intéressé wu ko léegi, loolu nañ ko teg de côté. Léegi moom ma bëggoon koo laaj nag ne ko li ñu yonent bi firil, te moom d'accord na ne yonent bi am na xel, moom am moom ni moom yonent bi moo ko ëpp xel moom. Léegi yonent bi firi na ci xelam, moom mu ñëw firi ci xelam, Mbacke Sakho firi ci xelam. Léegi loolu laa ko bëggoon laaj nag, ñett yooyu ban lañ ciy jël? Man question boobu laa amoon nag, moom laa ko bëggoon a laaj. Li yonent bi firi ñun ñu ngi ko téye teg ko nii, moom li mu firi moom ak li Mbacke Sakho firi, ñett yooyu ban lañ ciy jël? Moom loolu laa ko bëggoon laaj. Moom li yonent bi firi dafa uteeg li mu firi moom, moom li mu firi dafa uteeg li Mbacke Sakho firi. Léegi ñetti firi yooyu ban lañ ci war a jël? Moom loolu laa ko bëggoon laaj nag.
Bismillah, question la, mi ngi dégg.
Alquran boo ko jàngee, li ci Yàlla wax rek nga xam ko, doy na jafe.
Moustapha, yaakaar naa doy na quoi, mais mayoon nañ ko PCF, mayoon nañ ko une heure de temps.
Maa ko wax moo tax.
Non, 6 minutes moo ci des, waaye loolu duñ ko
Ñaata at nga yaakaar moom la war a am?
Waaye peut-être 20 ans wala vingt.
PCF yow PCF mos nga yegg ci live bi te du.
Yaakaar naa 20 ans la, ay 20 ans yoo la war a am quoi.
Même pas. Oui, j'ai 20 ans.
Ah PCF mu 20 ans kay.
Ah.
J'ai 20 ans.
Ndeysaan.
Mu ngoog, mais léegi moom xam nga natt nañ la te xam nañ fi nga toll. Xam nga waxuñu ñaata at nga am, mais ni ngay waxee rek xam nañu at say at fu mu toll ak sa xam-xam fu mu toll. Man li ma lay conseillé mooy ngay nangu confrontation. Confrontation nag mooy ngay remettre sa bopp en cause, yow li nga gëm ak liñ la indil fii. Oustaz di la ko wax boobu ba léegi muy une heure de temps, ñu may ko ñu bëri. Duñ ko may ñu bëri parce que yow da ngaa yaru, da ngaa posé vraiment wax ju kii ngay kii, mais da nga war a nangu confrontation bi. Buñ la waxee dara loo xam ne dafa wuuteeg li nga gëm, nga teg ñaari mbir yi peese ko, te bu dëgg ñëwee nag nga nangu ko, parce que jullit noonu lay def, dëgg bu ñëwee da koy nangu. Waaw, man loolu rek laa amoon lu ma lay conseillé. Macha Allah oustaz, yaakaar naa bu amee keneen ku ñëw wala.
Am na solo, am na solo. Li nga wax mooy lu wér, mooy lu wér.
Léegi man daa am laaj.
Mooy bu waxtaan ngir waxtaan rek, mais na waxtaan ngir bëgg dëgg leer. Bu leen nit waxee dara nga ma ñëw rek, bu leen nit waxee benn mbir ci aaya, nga dem am keneen ku la ko firilee loolu, am loo jàpp yow, xoolal bu baax a baax a baax a baax a baax la la kele firi. Mbàkke Sakho nee na muure ko la fa Yàlla jàngale. Yow léegi ñëw nee nga muur la, léegi Yàlla nañu muur parti yi nga xam ni day attiré góor. Ñun ñu fireel le même baat bi nga xam ne moo ñëw muy jël baab. Léegi da ngay dem nga gëstu, jàng nga français, nga tàppe ci net bi baatu jilbaab ci arab lu muy tekki.
Baatu jilbaab lu muy tekki ci arab moo arab, nga dugg ci dictionnaire arabe bi, nga xool lan la baatu jilbaab bi tekki. Boobaa di nga xam fan la jigéen war a muur ci yaramam yépp. Kon Yàlla moo ko wàccee muy quraanan arabiyan, alxuraan boo xam ne làmmiñu arab la. Waaye bul topp benn waaye rek mu fixé la benn mbir, nga concentré wu ci loolu, jàpp ne leneen lu loolu nekkul dëgg. Te Yàlla yónnewul kooku ci yow, Yàlla toppaloowu la ko, Yàlla waxula kooku du juum, déedéet. Kon li la Amin wax mooy lu wér. Bul enregistré rek ni li nga enregistré loolu rek ngay tari, déedéet, déedéet. Da ngay jéem a xam bu baax, jéem a ut dëgg, jéem a xool la mooy dëgg, incha Allah. Cheikh Moustapha.
Ok, jërëjëf. Góor ca wax ja ñoo la waxoon ni sujet bi bu jeexee, incha Allah rabbi, aaya bi nga doon wax ko ñu tegal la ko, dinañ la ko tegal. Moo nekk nii aaya boobu nga.